قلبك هو على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسم.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat bu baax a baax. Tey kontaan ci topp gi ngeen di topp seen site internet Darou Rahman TV. Ñu fas yéene àggale ak yéen seen xissa bi ñu tàmbali woon di Asxaabul Kahf, di ñaanam mbooloo moom nga xam ne ñoom la suñu borom nettali ci Alquran, te ñu àgg nettali woon ba àgg fi nga xamee ne dugg nañ ca xuntuma ba suñ borom sadd leen ay nelaw, ba nim sakkee son nopp yi ba nelaw. Wax naa tamit ne Alquran nee na: wa tara shamsa ida talaxat tazawaru an kahfihim zaat al yamini wa ida xarabat taqriduhum zaat al shimal. Jant bi teewu daana dugg ci ñoom, di génn, di yeesal, di rey la nga xam ne moo fa nekk ci ay xeeti, maanaam ay jargooñ ak ay, maanaam lépp loo xam ne da leen a lor, air ba dafa dugg di yeesalaat jëmmi bërëb bi. Ci ñeewantu suñ borom nag, jant bi mosu leen a lor, daana fa duggee ci melokaan woo xam ne wu sedd la ci ñoom. Comme tazawara moom mooy tamil, maanaam dawul loo xam ne da leen di lor wala moo xam ne day yem benn place ci nii. Léegi suñ borom ne: wa taxsibuhumu ayqaadan wa hum ruquud. Bi ñuy nelaw tamit, boo leen dee xool day mel ne dañoo yeewu, waaye fekk ruquud mooy yandoor nañ, fekk ñoo ngay nelaw. Ba am yenn saa ci nit ñi ñoo xam ne bu ñuy nelaw da nga gis ne dañuy mel luy xoole te fekk ñoo ngi nelaw. Loolu am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñuy nelaw dañuy mel ne loolu ay xool te fekk ñoo ngi nelaw. Loolu mooy wa taxsibuhumu ayqaadan wa hum ruquud. Boo leen gisee da ngay jàpp ne dañoo yeewu te fekk ñoo ngi nelaw. Ñu nelaw, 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 nelaw 300 at, salaasumi ah sana, 300 at ñu nelaw ko. Suñ borom ne: wa nuqallibuhum zaatal yamini wa zaata shimal. Ñu di leen wëlbati, ñu di leen wëlbati ndeyjoor ak càmmoñ, zaatal yamin ak shimal. Ibnu Abbas wax na ne bu fekkoon ne doonuñu wëlbatiku ndeyjoor ak càmmoñ, kon suuf si da leen di lekk, ndax tëddaay bu yàggee noonu lu toll 300 at nga tëdd ko benn tëddin rek te wëlbatiku woo te fekk dara doxul sa diggante ak suuf. Mu ne bu fekkoon ne dañoo tëdd wenn tëddin rek, kon suuf si day lekk seen yaram. Waaye suñ borom da leen doon wëlbati, buñ tëddee nii tey, bu ëllëgee suñ borom wëlbati leen, ñu tëddewaat beneen côté ba nga xam ne suuf si du mën a yàgg ci ñoom pour mën a lekk seeni der. Kon loolu day tegtale ne ñi nga xam ne ñoo faatu, ñu ci bari daanaka bu nekkee ci suuf te doonul ñi nga xam ne dañ leen seetee na suuf di leen lekk, daanaka bu yàggee ci suuf rek suuf da leen daal di jëfandikoo, ndax loolu mooy aadaam. Bi nga xamee ne ñoo ngi nelaw nag, wa kalbuhum baasitun ziraahihi bil wasiid, seen xaj ba na àndaloon moom ma nga ca bunt ba tamit daal di tëdd. Baasitun daal di tàllal, ziraahihi mooy ñaari xasabam, mooy ñaari tànkam ni xaj di tëddee def nii, mu daal di koy teg bil wasiid. Wasiid maanaam mooy ci ëttub xuntuma ca la nekkoon ca buntuma. Moo tax fii la boroom xam-xam yu bari déggee ne boo gisee ñu sib kuy julli booy sujjoot teg say loxo nii, dañuy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana bu leen ko def di nuroog xaj, ndax xaj buy tëdd day jël ay tànkam def ko nii. Mu ne bu ngeen dee jullee te dee leen yëkkati seen loxo, waaye bu ngeen dee julli bu leen taaj seeni loxo ba mel ne ay xaj. Looloo tax ñu sib ko ci biiru julli. Waaye boroom xam-xam yi dañoo am déggin bu yéeme ci wa kalbuhum baasitun ziraahihi bil wasiid, ndax dañoo wax ne xaj ak nekk xayawaan, nekk ndundet moo xam ne ñu ci baari duñ ko yor sax ci seeni kër, waaye li muy nekk nekk xayawaan boo xam ne najis, maanaam dafa sobewu, waaye teewul xoolal ñu baax ñi nga xam ne ñoom la àndal ba Alxuraan tudd ko, nga xam ne ajuma bu jot nga gis ñu di ko tudd ci jàkka yi, di ko xutba, te ab xaj la. Waaye li am solo mooy ay àndaaleem ca lañ ko àtte, àndaale yu baax. Moo tax àndaale bu baax dafa baax, ndax boo àndaalee ak nit ku baax, heure buñ koy tudd dañ lay tuddaale, waaye boo àndee ko safaanoo tamit buñ koy tudd dañ lay tuddaale. Waaye tamit boo àndee ku baax, buñ koy fay lu baax dañ lay fay lu baax, waaye boo àndee ko safaan, luñ koy fay yow lañ koy fay. Moo tax Sëriñ Tuubaa mas naa wax mag ñi ne leen yéen warta lenn warta nekk seen yitte lu dut ngeen jël yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bis ba nga xamee ne bu ñuy woo mbooloo yi, ku ci nekk sa njiit la ñuy woo, yéen bis boobu rek ngeen war a xaar. Kon képp ko ànd ak ku baax, bu ëllëg yawmal xiyaam buñ koy woo, yaa ngi moom yéenay ànd. Nit ki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mbooloo yu nekk ñi leen jiite woon lañuy woo ñu ànd ak ñoom. Kon xaj bi dëgg la, xayawaan la, sobe la, waaye teewut Ànd gum ànd ak ñu baax moo tax suñ borom tudd ko ci alxuraan yi nga xam ne mooy li gën a màgg. Te xaj ku nekk xam na ne yor ko sa kër dafa araam, te bokkut ak araam gi sax, waaye wax nañ ne ab xaj, loolu dama ciy profité di ko leeralaale mbokki jullit ñi nga xam ne dañuy jënd ay xaj di ko yor ci seeni kër. Ñenn ñi dañ koy yar, ñenn ñi di ko jënd ay millions, ñenn di ko jënd ay junni yu baree baree bari, di ko yar, di ko xontu, ñenn ñi di ko yóbbu fu nekk, di ko teñ seeni kër, ñii di ko yeew seeni kër, ñii di ko yugal ci seeni saal. Am ñoo xam ne dañ koo bëgg rek. Képp ku koy def ne la wóor ne yaa ngi lor sa bopp, ndax ab xaj fépp fu mu nekk malaaka yërmande yi duñ fa dugg mukk. Kër gu mu nekk malaaka yërmande yi duñ fa wàcc mukk. Ñaareel bi mooy nee nañ képp koo xam ne yar nga ab xaj ci sa kër, bés bu set dana jël ci sab yool lu toll ne xiiraataan. Xiiraataan nag buñ ko waxee nee nañ moo ngi toll ne maanaam comme doju Uxud. Doju Uxud ni mu rëyee ak ni mu ngandee, képp ko yor ab xaj bés bu set loo jëf ci lu baax xaj bi dana jël ci yow maanaam ñaari yoo xam ne ñaari yool yoo xam ne dana toll ne doju Uxud. Xiiraataan noonu la ko borom xam-xam yi defee. Kon yor xaj dafa araam, day manqué ab, day tax nit ki lépp loo am ci lu baax da koy jëlaat ci ab yool, ba tax day tax tamit malaaka yi duñ dugg fa nga nekk. Lu dul xaj yi nga xam ne bu sariya seetee ne ko nekk xaj boo xam ne da ngaa bëgg mu sàmmal la sa jur, wala xaj boo xam ne da nga ko yor pour rëbb, wala xeet yu demee noonu. Waaye yor ko nii rek moom ngir da nga koo bëgg wala nekk ci sa kër di ci fowantoog nii, loolu wax dëgg Yàlla ëpp naa def, rawatina nag ci ab jullit. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi bi nga xamee ne nekk nañ ci noonu di nelaw, suñ borom jekki-jekki daal leen yee. Moo tax mu ne wa kadhalika baxasnaahum li yatasaalu baynahum. Ñu jekki-jekki rek daal di yeew ñoom ñëpp. Bi ñu yeewoo nag ñu daal di jaaxle. Qaala qaa'ilun minhum kam labistum, am ko wax ci ñoom ne ñun maanaam ñaata temps lañ def fii ci biir xunt mi. Qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm. Am ci ñoom ñu daan ne ah ñun de yaakaar naa benn fan lañ fi am wala xaaju fan sax, benn fan wala xaaju fan, ñu ciy sikki sàkk. Ba mu yàgg am ko ne déet, ñun sax benn fan maanaam xaaju fan lañ fi am. Ndax li tax mooy ñun bi ñuy dugg ci xunt mi booba ci njëlbeenu bëccëg gi la woon, te ñun bi ñu yeewoo jant baa ngi nii di doog a waaj a sox, kon ñun benn fan lañ fi am. Am ñu ne am déedéet, am ko ne leen qaalu rabbukum a'lamu bima labistum, ñu ne leen déedéet, am ñu ne leen déedéet, suñu borom rek moo xam li ngeen fi sax ci ay at. Loolu maam li ngeen fi sax xamoo leen nu mu toll. Ba nga xamee loolu am na coow la nekk fi di am kii ñaata at ñaata lañ fi def ak nangam nangam, ñu daal ne léegi ñun dañoo xiif. Ñu daal di jël ab xaalis daal di koy jox kenn ci ñoom na ko demal ca dëkk ba nga jëndal ñu lu ñu lekk te indil ñu ko, ndax nashxuru bil juux, maanaam dañoo xiif. Mooy fi suñu borom ne fabxasu ahadakum bi wariqikum, foofu da nga koy maseet suuf bi wari, bu fekkee na raagi da nga ko maseet ca kaw waraq, kooku këyit lay firi, waaye boo nee ko wariq mooy firi xaalis. Fabxasu ahadakum bi wariqikum haadihi ilal madina falyanzur ayyuha azka taaman falyaatikum bi risqin minhu wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Na ko demal nga jël xaalis bi, jëlal xaalis bi nga dem ca dëkk ba jëndal ñu aska taxaaman, mooy lekk gu neex daal, ndax ñoom ay doomi buur lañ, ñu tedd lañ, la gën ci lekk yi nga jëndal ñu ko. Wal yatalattaf, ndax moom jàppoon nañ ne buñ génnee moom Baqiniyus moom mi ngi leen di wër ak jaysoom ak armeem, wala nit ñi buñ génnee ñu rey leen. Léegi kon nag bu ñuy génn dañoo war a làqatu ànd ak nëbbatu. Wala yush'iranna bikum ahadan mooy bu la kenn yëg, nga gaaw jënd li nga jënd te ñëwaat. Bi nga xamee ne loolu am na, kooka daal di génn. Bi mu génnee rek gis dëkk bi soppeeku ci moom, gis taax yee kii moom mu mel ne nag ku dof. Ba mu fasiru ne naan ni dañoo wax naan man damaa dof wala damay gént, man damaa feebar, lu ne dana xalaat na ko. Ba mu yàgg mu daan ne man daal lu mën a xew rek naa jënd ñam ta dem. Bi nga xamee ne ñëw na ba agsi ci jaaykat bi, daal di koy jox xaalis bi na ko jaay ma ñam. Fa nazaral baa'ihu, mu daal ba jaaykat bi xool xaalis bi, xool ko, xool daal di jox kim dendaloon mu xool, xool waa ji. Ñu ne ko yow foo jëlee xaalis bi? Mu ne xaalis bi day man maa ko yoroon démb, tey jii laa xëy ñëw bëgg see jënd ñam. Ñu ne ko ak kitta wa jatta kanzan, maanaam amul sikk sàkk ci ne yow da ngaa fekk kanz, mooy li ñuy wax ndàmm. Mooy bu njëkk xaalis yi nga xam ne daa amul ba amatul, da ngay gis ne dañ koy gas ba mu xóot ñu daal di koy suul. Mu ne ko yow nag da ngaa foor xaalis bu ñu suuloon rek. Mu ne leen lii maa ko moom, démb laa ko yël diggug moom fële doon daw Baqiniyus ngir bañ mu ray ma. Ñu ne ko yow Baqiniyus yaa ngi wax buur boo xam ne ba mu fi jógee léegi 300 at la nga daan Baqiniyus. Bi nga xamee ne loolu am na, mu insisté, ñu insisté, ndax loolu dafa yàgg, loolu moom jiil ba di jiil Umma baxda umma, 300 at, xarnu bu jeex beneen xarnu ñëw ba muy 300 at. Loolu boo jàkkaarloog nit naan ko démb laa ko yoroon ak bërki démb, moom danaan kii dafa feebar. Bi nga xamee ne loolu am na, ñu daal di koy jàpp, daal di ko yóbbu ci buur bi. Buur ba fa nekkoon ci jamono boobu nag doonoon na ab buur bu jullite, bu gëm Yàlla. Dëkk ba tamit, suñ borom li tax mu def xekkama boobu, wax nañ ne dëkk ba dañ daan weddi dekki, dañ daan weddi dekki, di gëm ne dekki amut. Suñ borom nag bi mu indeewaatee waa ashabul kahfi ngir wonal leen ne leen moom suñ borom tabaaraka wa taala dekki mën na ko te dana ko def. Looloo waral karaama googu feeñ ci seen dëkk boobu. Ndax am na ci ñoo xam ne di gëmuñu ne dekki dana am. Zaxama allazina kafaru an lan yub'asu. Yéefar yi moom nee nañ duñ dekk. Zaxama nag buñ ko waxee ci baatu arab mooy wax na, waaye lu mel nga doyadal waxi ni daal, nee naay duñ dekki de, nga xam ne daal li ngay wax nga ne di wax na, waaye la mu wax xam nga ne doonul lu wér. Wala lu mel ne li Ubay ibn Salul waxoon: qaala man yuhyil izaama wa hiya ramiim, qul yuhyiha alladi ansha'aha awwala marra. Loolu mooy màggug suñu borom bi. Bi nga xamee loolu am na, buur bi biñ ko ko indilee, waa ji, buur bi laaj ko, waa ji expliqué ko lim xew ak Baqiniyus mi mu doon daw. Ci la buur bi xamee ne nag kon kii ca dëgg-dëgg jamonoy Baqiniyus la woon. Mu daal di koy laaj ay àndandoom, mu won ko ko. Buur bi daal di ànd ak waa dëkk bi ak ñoom, ñu daal di dem ci xunt ma. Ban demee daal di ñëw fekk leen fa ñoom juróom-benn yépp ak moom muy juróom-ñaar. Bi nga xamee ne loolu am na, buur bi, bi mu leen gisee muy karaam gu rëy ci moom, ñi nga xam ne doon nañu weddi dekki, kon ñu xam ne nag, namuutu wa naxyaa wa maa yuhlikunaa illa dahru, dekki moom suñ borom moo koy def te wax na ko ci alxuraan, ñu gëm ne kon dekki lu mën a am la. Bi nga xamee ne loolu am na, ñooñu gëm ne kon dekki lu am la te suñ borom dana ko def. Léegi nag suñ borom daal leen rey, ñoom waa ashabul kahfi, ca sansa foofu la leen suñ borom faat. Waa dëkk bi daal di wax ne nag kon bu leen kenn génne fi, nañ leen bàyyi ci biir xunt mi, kamaahum niñ ci nekkee nii rek, ñu suul leen, jël xunt mi maanaam tabax ko ci seen biir. Nga xam ne noonu lañ def. Moo tax suñ borom tabaaraka wa taala ne: qaala alladina galabu ala amrihim la nattaxidanna alayhim masjida. Ña nga xam ne galabu mooy waa nguur ga wala ñi ca ëppoon doole ca dëkk ba, ne kon la nattaxidanna alayhim masjida, fii jàkka lañ koy jàppe. Te borom xam-xam dañuy wax ne ñooñu ay yéefar la ñu woon. Moo tax ñu bari ci mufassiroon ci lañ sukkandikoo ne ñi nga xam ne dañuy tabax ay bàmmeel, dégg nga, loolu waruñu koo def. Suñu soxna bi rek Ibnu Xaadim Rasul indi na ko ci terrain bi, maanaam tabax bàmmeel ak yooyu, ñun ñi ñëpp xam nañ ne loolu dañ koy tere ci sariya, dégg nga. Ak teewul nag donte nit ñi ñoo ngi koy def, waaye borom xam-xam yëpp wax nañ ko moom. Aay ji ñu ci bari ci lañ sukkandiku ba ne kon kenn wërta tabax ay maanaam armeel wala barabu kilifa, kenn waru koo tabax, dañ ko war a bàyyi noonu. Ndax ñi waxoon wax ji ay yéefar lañ, te suñ borom bi mu ko waxee ba noppi saxalu leen, iqraaru leen ca lañ def, ni mu iqraare woon Balqiis. Te maanaam isaa daxalu xaryatan afsaduha wa jaxalu a'izzata ahliha azillatan wa kadhalika yaf'aluun, wa kadhalika yaf'aluun googu iqraar la. Loolu ñu xam mufassiroon ne loolu lañ wax, waaye bu fekkoon ne suñu borom dafa ànd ci la nattaxidanna alayhim masjida, da leen iqraar, waaye saxalu ko. Te wax nañ ne ñi ko waxoon ay yéefar lañ, moo tax ñu bari sukkandiku ci ne kon waruñoo tabax barab yi nga xam ne xubu maanaam ay góor yàlla yi ñoo ci tëdd. Kilifa, suñ kilifa yi yépp ko bañoon moom, xanaa ñun ñoo dëgër bopp di ko def rek. Léegi loolu mooy karaama gi nga xam ne moom la suñ borom def ci waa ashabul kahfi, ñu daal di nelaw 300 at ba ni ñu yeewoo ak kiimaan googu suñu borom def ci ñoom, foofa la seen mbir yem. Léegi nag borom xam-xam yi dañoo wuute ci seenub lim, waa ashabul kahfi ñoom ñaata lañu woon? Sa yaquluuna salaasatun rabihuhum kalbuhum. Am na ñu ne ñett lañu woon, ka leen ñeenteel mooy seen xaj ba. Wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum. Am ñu ne déedéet, juróom lañ, ka leen juróom benneel mooy seen xaj ba. Waaye alxuraan ba mu ko waxee ba noppi def ne rajman bil xayb. Rajman bil xayb bi nag nee nañ mooy nit di wax ci maanaam wax goo xam ne daal amoo ci xam-xam, ci ngay li ngay wax amoo ci benn dalil. Loolu mooy rajman bil xaybi, di wax loo xam ne laa xilma li, laa xilma fi dalik. Wa yaquluuna sabxatun wa thaminuhum kalbuhum. Maanaam am na ñu ne nag juróom-ñaar lañ, ka leen juróom-ñetteel mooy seen xaj ba. Suñ borom teg ci na qul rabbi a'lamu bi xiddatihim maa ya'lamuhum illa qalil. Suñ borom nee na juróom-ñaar la, ka leen juróom-ñetteel di xaj bi. Ñu bëri nag ci mufassiroon ne wax jooju ci lañ sukkandiku, ndax dañ ne suñ borom bi mu waxee ñaari wax yu njëkk yi, salaasatun raabihum kalbuhum wa yaquluna xamsatun saadisuhum kalbuhum, daf ne rajman bil xayb, maanaam mooy wax nañ lu leen wóorut wala loo xam ne amuñu ci xam-xam, dafa doyadil wax jooju. Bi mu ñëwaatee wax nag sabxatun wa saaminuhum kalbuhum, waxut rajman bil xaybi. Kon loolu Dañu ci la ñu bëri ci lañ sukkandiku daan na kon seen juróom-ñaar lañ woon, ndax bu fekkoon tamit maanaam doonul lim boobu, suñu borom dana weddiwaat seeni wax. Waaye li tax mu ne qul rabbi a'lamu bi iddatihim mooy dafa bëgg ñu dellu si ci moom, xam ne xam-xam boobu Yàlla rek moo ko maanaam moo ko jagoo. Loolu tax suñu borom daal ni qul rabbi a'lamu bi iddatihim. Ibnu Kathir bokk na ci ñi wax ne xam na maanaam ñooñu seenub lim. Am na ci ñu góor Yàlla yi ñoo xam ne wax nañ ko. Ban demee ba ca mujjantal ga nag, mu ne ko nag wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Mu doog wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag bul waxati dara na dinaa ko def suba lu dul nga wax insha Allah. Wala taqulanna, noonu googu noonu tawkiid la. Bul waxati dara na dinaa ko def suba lu dul nga wax insha Allah. Moo tax ab jullit lépp lu muy def dafa war a wax insha Allah. Moo tax Ibnu Abbas dafa wax ne même boo ko fàttee wala bax de sana ak doonte da nga koo fàtte at ginnaaw at ngay doog a fàttali ko ne mas ngaa wax nangam te waxoo insha Allah, fa nga toog waxal insha Allah. Bu la waaye waxee ñëwal insha Allah, looy def waxal insha Allah, ndax loolu mooy wane ne jël nga sa mbir yëpp wëkkil ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Wazkur rabbaka isa nasit. Nit tamit heure bu fàttee dara na tudd Yàlla. Moo xam tey ji loo mën a fàtte nag, yenn saa yi da nga toog bëgg a tudd turi nit far fàtte ko, wala nga am loo tegoon dara fàtte foo ko teg, wala bëgg wax dara fàtte ko. Heure boo la ak fàtte dikkalee rek tuddal baatub Yàlla laa ilaha illallah. Soo ko waxee rek suñu borom mën na laa dabaatal. Kon loolu mooy qissatu ashabul kahfi ci tënk ak gàttal. Ñoo ngi ciy jégalu mboolem lu ci nekk ci ay yàq ak ay rëcc-rëcc ak lépp loo xam ne wax nañ ko ci demewul noonu. Ñoo ngi koy tuub te di ko jégalu baax. In uridu illa al islah mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
قلبك هو على